Waaye ala kulli haal, ma sànni ay baat rek ci sunu mbokk bi Oustaz Ahmad Diop, hafizahullahu wa raah. Vraiment ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla fay ko. Ku baax la, ku bëgg xam-xam la, ku yiw la. Fan yële demoon na ba ay nit sax di ñu jaxase, di wax yu bari. Waaye ala kulli haal, loolu nit ñi di wax ñoom la engagé. Ñun moom islam diine la boo xamante ni mën nañuy am wuute ci yenn masala yi wala yenn déggin yi, waaye loolu mënul yàq suñuy sàppe. Ndax as-sahabatul kiram noonu la mel. Gis ngeen ko, ñëw na ba fii indi keesu tàndarma jox ñu ko. Vraiment Yàlla na ko Yàlla fay. Ngeen ñaanal ko Yàlla, ñaanal ñu Yàlla. Seytaane yi dox ci diggante yi di jaxase, incha allah ñu ñaan Yàlla mu musal ñu ci ñoom. Ala kulli haal, ndax ahlu sunna la, ci sunna laa ko xam. Loolu moo tax may fiir ci côtéem ci yenn yi bu amee. Ñi ma nekkal dinañ xam lu mel noonu. Moom it na mu mel ci man xam naa ko, man ni ma mel ci moom xam na ko. Kon xamante nañ bu baax ala kulli haal. Mais ñu ngi koy ñaanal Yàlla ci geste bu rafet bii mu def. Vraiment geste bu noble la, geste bu rëy la, geste la boo xamante ne bu jara saluer la. Loolu it dina wane nag jàngkat yi, boroom xam-xam yi, duwaat yi, day wane ne ñoom ñoo bokk ndey ak baay, ndax seen objectif mooy nit ñi baax, seen objectif mooy nit ñi jub, seen objectif mooy nit ñi dem àjjana. Loolu rek moom la yonent yi doon wax. Wa ma tawfiqi illa billah. Yal nañu Yàlla defal nasr tawfiq. Salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah wasalaatu wassalaamu ala nabi Mustafa wa ala alihi wa asxaabihi wa man wala. Ñoo ngi nuyu mbokk yëpp di ziar, ñaan Yàlla sunu borom mu boole ñu defal tawfiq di ko ñoo may ixlaas. Waa maqta bi mbokk mi wàcc ci képpanko gi Oustaz Omar Sall nekk ci, dañ ci amay ni ko mbokk mi annoncé, dañ ci amay génn dëkk yoo xam ne ñoo gis ne lu jara def la ci penc mi. Waaw, dañuy jiital rek ne Oustaz Omar Sall moom xam nañ ko ci daawa ci lu yàgg, mu jiitu ñu ci fekk bokk suñuy asatida, mooy def jéego yu am solo xam nu ngi koy def ci rawat na ci li ñuy tasaare moo sax ci réseaux sociaux, mais ni ñuy tasaare réseaux sociaux yi ci di joxoñ ñi di leeral, di ci insisté lu bare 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 ci ne nit ñi daal di xam na lu bari nit ñi jàppee diine suñu réew ay ndaxaate rawat na li nga xam mooy ñi nekk ci turuq yi. Loolu la chaque ne faaw ñu tudd ko daal di ko ci encouragé. Taxawaay mel noonu sax moo tax ne yenn saa duñu sawar trop di taxaw ci ay yenn mbir yoo xam ne dañuy gis na ci tàbbi, dañuy suñ gam-gam leen masaalix ak mafasid, gis ne mi ngi ci maydaan bi di jéem a def lu mu mën. Ñi nga xam ne ñooy noonu sunna yi ci waa tasawuf du ko dal lu bare bare bare, moo duñu sawar lu bare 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 di faral di taxaw ci waxam, donte yenn say comme ci ñun ñëpp nag am na njuumte yoo xam ne lu jar a taxaw la, waaye yenn say suñu xoolee masaalix yi nekk ci leeral njuumte yooyu ak mafsad gi nekk ci ginnaaw, xam ne am nañ ci profité, am lu bari lañ ci bëgg a régler, dañuy faral di gis ne laalla noppi wala wax ak moom ci suuf moom mooy li gën. Waaye nag dafay egg foo xam ne moom faaw rek mu nekk ci kaw, ndaxte yenn mbir suñ ko bàyyee mu jàll, ñëpp daal cee noppi, li muy yàq moo ëpp li muy defar. Lii nag moo tax li ñuy wax ni du dindi dara, du xeeb li nga xam ne mooy mbir yi nga xam ne mu ngi koy def wala boog yenn effort yi mu ngi koy def. Loolu la fekk ne fokk nit ki reconnaître ko. Daf may fàttali benn bayt bu waroon daf naan: aqillu alayhim la aban li abikum, la aban li abikum min allawmi aw suddu almakaan allazi saddu. La fekk ne mi ngi taxaw ci benn wet koo xam ne ñu bari taxaw ñu jël ay risque ci réew mu mel ni Sénégal, di leeral tawxiid, di dàkk li nga xam mooy bokkaale. Loolu kenn du ko xeebal nit, loolu lu am solo la. Waaye nag teewul nag ne kuy wax ci diine moom mooy tabbi ci njuumte. Am na njuumte yoo xam ne nag dafay doon loo xam ne dafay su ci ab wootekat tabbee noppi ca mën naa indi li nga xam ne mooy musiba. Kon loo tax ñu gis ne vidéo bii nii lu jar a taxaw seetlu la, Ak yeneen mbir yoo xam ne dinañ ko wax ci biir, xam ne mooy nekk ñaareel poñ bi, xam ne ay tawjihaat la te mi ngi koy def te di ko muy répété lu bare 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 bare, te wuteeg manhaj ahli sunnati wal jamaa. Te ñu ragal ne bis ñu bàyyi noonu noppi ci nag, ñi doog a dugg ci sunna mën nañoo dem ba jàpp ne loolu yoonu ahli sunnati wal jamaa la, te nag loolu di bokk dafa wuteeg yoon bi ñu xam ci waa ahli sunna. Balaa ñëw ci loolu, dañuy jiital ci vidéo mooy li ci nekkee njuumte mooy ne kii di Oustaz Ahmed Diop, njuumte yi nga xam ne ci la tabbi nekkul njuumte yoo xam ne dañ koy gam-gamlee ak werante wala boog ak wute giseen yi daan am yenn say ci saxaaba yi ci ay misir mbir yoo xam ne day dellu ci furu, déedéet. Ba nit ki mën a taxaw daat ne di xamle mel ni Oustaz Ahmed Diop, kon loolu mu tàbbi rek dafay doon ci loo xam ne wala boog moom raddal mu ko ci lam ko radd dafay dellu rek ci wuute gi am yenn saa yi diggante duaat yi. Déedéet, tamit noonu. Ahmed Diop li mu tàbbi njuumte gu rëy la, waaye mut ci tàbbi ci njuumte googu, waaye da cay woote, waaye mut di ca woote nag da cay ŋaññe ñi nga xam ne ñooy wax de sunna, di ŋaññ seen position bu wuuteeg ñoom. Ahmed Diop li ñu woo nit ñi ci mbir yi lay dellu mooy te fan yi wala bokk ci weer yi ñuy génn yëpp ci loolu lay dox. Li muy junj lu bare bare di ko yenn saa yi sax mu tasrix ci loolu lay dem, mooy yemale yoonu ahlu sunnati wal jamaa ak li nga xam mooy turu fi nekk at tijaniya al muridiyya. Su fekkee li muy wax ne wérut, moom na génn ne wérut, ma dem ma jël ma dellu ci ginnaaw, mooy génnee ne yoonu ahlu sunna bokkul ak at tijaniya dara, ma daal di dellu ginnaaw ci li ma wax. Waaye ma jël li mu nekk di wax mooy day yemale gam-gamle ahlu sunna ak yeneen turuq yi, mooy di woo nit ñi ci ne nekk tijaan taxut nit ñu war koo mën a ŋàññi, nit mun na faa nekk ci njub, loolu réer la. Loolu bokkul ak nit tañ ta taxaw di wax ne saxaaba yi dina def njuumte yu mel noonu, wala bokk saxaaba yi ñoom seen wenn tamit lu mel noonu la, déedéet mukk. Loolu tamit nit ki su ko ñëwee daal di koy leeral, du ñëw di comporté woo ko mu raddal loolu mel ni ñoom mel ni dara dafa xew loolu. Loolu tamit nekkut li nga xam mooy yoon ahli sunnati wal jamaa. Yoon ahli sunna duñ jël njuumte yëpp daal di koy def benn, def ko benn, daal di koy yemale. Xam nga njuumte yi muy tàbbi mooy daal di jël li nga xam mooy bidaa Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne bidaa boo xam ne ahlu sunna dañuy xamle leeral ci adilla yu leer ne dañ ko ŋaññi lépp, moom mu jël li nga xam ne mooy bidaa am lu mu ci def lu rafet. Bal sax nag dangay gis ne soo doon xool doxalinam mooy ni ñuy ŋàññee, ni Omar Sall di taxaw di ko ŋàññee turuq yu baree bare, Ahmed Diop moom day jàpp loolu sunna la, bal di ŋàññ loolu wala boog loolu dara nekku ca, bal di ko ŋàññ loolu ak ëppal la. Te ndax kuy def loolu si yaa bokk ci yées ci yi nga xam ne ñoom ñooy mbooloo yëpp. Kon loolu mënut a doon werante boo xam ne doon diggante li nga xam ne moom mooy ñaari kanta li mu ci teg. Bala ma ñëw ci leeral ay di sama xarit la, diwu sama, loolu su wax dëgg Yàlla suñu yoon nekku ci. Mooy ñun li ñuy topp mooy sunna, mooy ahlu sunna du ay sëriñ ak ay nit. Yow diw sàngam sa xarit la, diw sàngam dañ leen a bëgg a jaxase ak jaxase, loolu nit ñi seen nekku ci xaqatan. Soo doon xuloo dañ xeexit leneen di jotal ñun suñu nekku ci. Li ñuy xool ñun mooy lan, ndax kii nii la mu tàbbi mu xaalafa la boo xam dafa wuteeg def mooy sunna. Léegi diw sàngam am ñuy jaxase, am na ñu leen di jaxase, jaxasewu ñu leen la ngeen jotee, loolu jàpp naa nit ñi loolu yitteelu leen. Nekkul tamit ne sunna gi wala boog li nga xam ne mooy diine Yàlla ji nekkut loo xam ne dañuy xaar Oustaz Omar Sall moom ñëw di valider kenn, déedéet. Ndax njuumte yi Ahmed Diop daal di tàbbi, ndax ay njuumte yu rëy la, day njuumte yooyu nag da caa dellu ginnaaw wala delluwu ca ginnaaw. Su ci dellul ginnaaw lan moo waram taxawaay? Ndax dañoo war a taxaw nit ñi naan ne kii moom ba tey kon suñu wute yi am ci diggante moom ko wute yi am ak suñu biir la rek, déedéet. Ahmed Diop li ñu wutele moom wut nekkul wute yi am ci diggante ahlu sunna. Li ñu wutaleeg moom mooy li wutale waa sunna ak waa bidaa. Li jotaleeg Ahmed Diop moo la jotaleeg Tijaani bañ daan lay tëj kaso. Kon bu dañoo ñëw daal di koy indi tegaat ko ci kanamu nit ñi, ci ay njuumte mi ngi ci nekk ci xuus, nga bëgg def ci xelu nit ñi ne kii nii li mu nekk ba tey ci sunna la, déedéet. Lii la Yàlla sunu borom bokk na lim ŋàññee al yahud ci waxam ci wax kaanu la yatanaahawna an munkarin faaluhu la bi'sa ma kaanu yaf'aluun. Mufassiroon yu bari bari dañuy wax ne bokk na ci li waral loolu mooy ne banu Israil dañ daan tabbi ci ay maasi, ay bakkaar lu doon tabbi, seeni boroom xam-xam daan leen ko tere, waaye su leen ko tere duñ ko bàyyi, waaye loolu nag du tee bañ a bàyyi googu, du tee ñu doon toogandoog ñoom. Bañ a bàyyi googu noonu du tee ñu doon toogandoo Ñu doon toogandaale ak ñoom. Kon loolu la fekk ne nit su fekkee dafa tàbbi ci njuumte xam ne bu dee ñu daal di koy wan ne daa wute sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dellu ci ginnaaw, mu daal di cay xuus. Loolu doo ñëw daal di koy présenté comme koo xam ne ab daa'i la boo xam ne dafa bokk ci du'aat ahli sunna yi, daal di jël werante ba daal di koy def werante yi am diggante yenn saa yi ci du'aat yi ci gisin ci loo xam ne kenn du ca wax sunna ak bida ci ko xam ne ci mu tàbbi mooy yemale bida ak sunna ak di woo nit ñi nag ca loolu nag war a yemut ci loolu di ŋàññi li nga xam ne moom mooy nit ñi ci loolu. Ndax yenn saa yi nit mun naa tabbi ci njuumte goo xam ne mun na wax ne dafay tabbi, nit ñi daal di koy leeral xalaas mu noppi, woowu ca nit ña, defu ci alwala ak li nga xam ne mooy albara, wala defu ci nekkut jëlul njuumte loolu def ko lu tax mooy am ñu muy ŋàññi, am ñu muy àndal. Loolu mën nga wax ne ku mel noonu mën nga radd njuumteem daal di cay jeex, daal di koy wutal ay ngànd bi keroog muy dellu ginnaaw. Waaye ko xam ne njuumte daf ko tasaare ci kaw, njuumte la mu jël di ko di ko di ko di ko di ko di ca di ca di ca ci ŋàññi ay nit, nga taxoon daal ne nit kooku noonu wute daa wute comme saxaaba yi su na wute ñu la mel, loolu wérut. Am na saxaabatu kiram ŋàññ nañ ay nit, bàyyi nañ ay nit ci lu gën a ndaw lii, ci mbir yu gën a ndaw li Ahmed Diop daal di tabbi. Suñ jëloon rek qissa bu siiw di Abdullah ibn Omar ak doomam ji di Ubaydullah, ba mu ko waxee ne ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne bu kenn di tere jullit ñi wala di kenn di tere li nga xam ne moom mooy di tere jigéen ñi ñuy dem jàkka, mu daal ne man de dinaa leen tere. Ànd ak la muy wax comme ni ko Cheikh Ibn waxee, moom la mu ci jublu Ubaydullah ibn Abdullah, la mu ci jublu rek mooy ne mbir yi changé na, jublu ci sara di dindi teggi waxi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mais waxi ni moo teggi ni wut ci ñu ne wax xadiis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bàyyam ne ko ma lay wax ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga dinaa leen tere, dootuma wax ak yow. Am na sañuy wax ne ba muy faatu waxul ak moom, waaye donte ay fan lañ ca teg mu daal di faatu. Noonu la Abdullah ibn Mughaffal rombe ab nit muy sànni, mu ne ko Yonent sax daa tere sànni, daal di koy indil la nga xam ne mooy sabab bi nekk Yonent bi sallam tere ko, mu ñëwaat daal di koy rombaat fekk ko muy sànni. Mu ne ko man di la xadiis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafay sànni, day tere sànni, ngay kon ne di sànni, dootuma wax ak yow. Soo topp saxaaba yi ni ñu doon ñun tare woon, ni ñu doon sàmmee sunna Yonent bi sallam, wute nag doxalin wii nii. Déedéet, koo xam dafa ñëw daal di taxaw jàkkaarloo nit ñi, di leen woo, di leen daganalal, di leen yoonalal, di leen rafetalal ay bidaa, li mu xam ne moom xam na ko dëkk ci réew, xam ne lu bon Sénégal ci diine ji li ko yàq rek mooy turuq yi, mu ñëw di ko rafetalal, jël fu mu toll bëgg a gëmloo nit ñi ne wute gi am suñu diggante ak ñoom ci mooy wute yi nga xam ne ñoom ñoo am ci moo am ci fiqh, bëgg a gëmloo nit ñi ñi nga xam ne ñooy ŋàññi ñooñu dañoo am seen xol moom moo dañoo amul fiqh rek ci li nga xam ne mooy diine, wala dañoo amul yaatu dënn. Ku mel noonu nga taxaw daal di koy muy wax loolu di ko tasaare, ay nit di ko ci topp di ci réer. Am na xam na ay nit ñoo xam ne réer nañ ci loolu, di remettre en cause li nga xam ne mooy manhaj ahli sunnati wal jamaa ci ay mbir yu baree baree bare, di commencé di douter ci ay bida yu kenn werante wut ne bida la, di commencé di gàmmu, nga jël kooku dal koy teg ci kanamu nit ñi naan kii nii sama xarit la. Loolu su nekku ci nekkee sa xarit la, da doon ko dum doon ci yow, waaye ñun sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo ñu yitteel. Te du dagan mukk nga jël seen doxalin bii di ko tëkkaleeg li nga xam mooy doxalin saab lii lii ni ñuy tuddee tamyi, mu tëddalu tamyi mooy daal di jël li nga xam mooy sunna yemale ko li nga xam ne moom mooy bida. Ànd ak diine Yàlla du ay doy sentiment, diine Yàlla ji ay texte la yu leer. Kon Ahmed Diop njuumte yi nga xam ne daf ci tabbi nekkut mukk njuumte yoo xam ne njuumte yu nuy wax ne day am ci diggante du'aat yi muy jiitu, nekkut njuumte yoo xam ne day am ci diggante du'aat yi, ku nekk daal di wax la ngay wax ñu daal di àndaat daal di dem mel ni dara xewul lool. Déedéet, Ahmed Diop day dem di toogandoog waa bidaa, di leen dëgëralal sa la ñu nekk, di wax ay mbir yoo xam ne dañ koy jël di ko dal ci waa ahlu sunna, te mënut a wax ne saa bu waxee rek gaa yi ñoo dagg waxam waaye bañ koo comprendre. Léegi dañuy jël ay waxam ñoom di ko duuree waa sunna, te la muy wax moo dëgëral la ñu nekk ñoom, la muy wax moo dëgëral la muy nekk, dëgëral di daaneel li nga xam mooy daanu li nga xam ne mooy daawa waa sunna. Njuumte lu mel noonu kenn du ko gam-gamle, kenn du ko def mel ni njuumte gu am ci diggante waa sunna encore une dafa. Kon lii njuumte lu rëy la, njuumte lu rëy la. May na la tàndarma, na la may kër, na la may terrain, sekk leen loolu leen mënti sekk, waaye nag diina Yàlla moom nekkul ay laami sooy ay xarito. Imma la nga ko doon radde loo xam ne dëgg la lu dëgg, fekkee la nga ko doon radde mu taxaw fii daal di wan ne Ne leeral nit ki ne moom dafa jël li nga xam ne mel ni koy suufal sunna, loolu du lu ndaw. Wala ku bëgg a gëmloo nit ñi ne sunna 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 dafay woo nit ñi yóbbu leen ci lu wuteeg alquran, loolu nekkul lu ndaw. Su fekkee loolu nga ko raddee loolu dëgg la, imaam mu dellu ginnaaw, imaam dellu ginnaaw nga continuer wan nit ñi ne lii mu nekk ak réer la, daal di joxoñ ko. Waaye nag daal di koy raddee ci loo pare bu ñëwaat taxaw nga ne ko nga ne ci waa sunna la bokk. Ana léegi ne def ak xawaam yi, noo def ak xale yi doog a dugg ci sunna ñoom? Suñu xëyee suba kon daal di leen lay dégloo dem déglu ji Ahmed Diop, mu daal di leen di dugale seeni xol, dugal seeni bopp nañu war a gàmmu, ne gàmmu dara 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 nekku ci, daal dugal seeni xol, dugal seeni bopp ne tariqa tijaaniya gi am nañu ci nekk ñoo xam ne ay wàllu yu lañ. Kon nekk tijaan moom tax na nekk nit ki nekk ci réer. Subhaanallah azim. Loolu naka la mën a nekkee, naka la mën a nekkee du daawa buy woote ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam? Loolu naka la mën a nekkee fiir ci sunna? Fiir ci sunna du ci làmmiñ kese, ku fiir ci sunna doo doxalee ni kayf. Naka ngay fiire ci sunna indi nit koo xam ne dafay ñëw di yemale bida ak sunna mu def ko benn, nga ne ngaa fiir ci sunna pare taxaw ci kanamu nit ñi daal di koy tagg. Ñi nga xam ne ñoo leen di jaxase ñoo yey daal leen jaxase, fekkee ne da leen jaxase ngir diine Yàlla ji, fekkee ne da ngeen a jàppante ngir diine Yàlla ji moo tax ngeen jàppante, da ngeen mën a war a bàyyante ngir diine Yàlla ji. Kon fekkee am na ñu leen jaxase, ñoo yey daal leen di jaxase, ndax da ngeen bëgg a boole ñaari mbir yoo xam ne